المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلد يا إلهي بهمتي. على المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلد يا إلهي بهمتي. أيا ماهيا من خاب يا شماسا لفضل وتكريم ومجد وسودد. مزايا كرم الهاد لا لي الملا وكل وما زولي جهادي كسيدتي. هدى بك ربي كل.
Bu ñu nuyoo siyaare ci weer gu tot nii, la xamal ne liggéey bi nga xam ne moom la ñu sant ñu di ko liggéey ci jumaa ji, dañ cee boole ay waxtaan yoo xam ne bu ñu jullee takkusaan ba noppi ba jant ba dog di jot moom la ñuy def. Ni ñu ko baaxoo defee at mu jot nag, bu ñu koy waajal dañ la indil barnaamij ba nga xool ko, xam ñi ko war a def, xam yi ñu war a def. Waaye yooyu nag dañ ko daan tënk di ko dajale, su matee ab téere ñu def ko ab téere. Defoon nañ ci benn téere ba mu jotoon a génn ba ñu tasaare woon ko. Léegi nag ñu defaraat ci beneen téere bu bees boo xam ne dafa dajalewaat waxtaan yi jàlloon yépp, ñu def ko ab téere ba mu àgg. Téere bi moo nekk nii tey, moom lañ lay jébbal si. Léegi nag sëriñ Abdou Lahad mi dana leeral li nekk ci biir téere bi.
Téere bi 4 at yi la dajale, 2018 la tàmbali, maanaam 5 at yi ñoo ci nekk. Ñu ngi ko tënk ci 25 mawduwaat ak juróom. Mexwar bi noonu la demee. Am na tamit lu mat 10 waxtaan yoo xam ne ci fiq lay wax, ak juróom-ñaar yoo xam ne ci suufi mouridisme lay wax, ak juróom-ñett yoo xam ne day wax ci wàllu mawdu yoo xam ne ci yeneen actuel thème yu wuute yoo xam ne ci lu yitteel jamono rek. Am na ay fatwa yoo xam ne tamit laaj yi tontu yi da cee nekk. Am na lu mat 54 ay laaj yoo xam ne tontu nañ ko ci biir. Sëñ Seexuna Mbàkke Abdu Wudoot moo tontu 24 yi, sëñ Mbàkke Abdourahmane tontu 15, sëñ Seex Buso imaam Gédé tontu 15. Boo ko xoolee daal, waxtaan yi nga xam ne moom lañ def ci li tàmbalee 2018 ba léegi, moom lañ dajale ci téere bi, muy liggéey boo xam ne lañu saxaafa bi nekk ci daayira bi ñoo koy def. Ma ne liggéey la boo xam ne ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma la bokk, comme ni ñuy setale jumaa ji ak noonu tamit dafa am liggéeyu xam-xam bu am solo boo xam ne dafa bokk ci liggéey bi ñu koy def. Ñu gis ne waxtaan yi rek doyut, nit ñi dañ koy dégg waaye mën nañ koy fàtte, waaye boo ko bindee téere mu tisaaroo ci université yi ak borom xam-xam yi, dana gën a jëmm. Waaw, day am njariñ lool te day doon loo xam ne day nit ki bëgg a gëstu day ñëw fekk waxtaan wuñ gëstu ba noppi, nga xam ne day ñëw rek mën a wax. Waaw, day du jar yenn leeral yoo. Waaw, biir koor gi tamit dañuy woo mboolem jumaa yi ak jàkka yi nekk ci jumaa ji ci dëkk bi, di leen defal ay tàggat yoo xam ne dañ leen tàggat ci noddu ak liqaam ak xutba, nan la ñuy xutba ak nan la ñuy bayaane ak nu ñuy yore jumaa. Ba tàggat nañ ci lu mat 200 jàkka ak ay jumaa ak 50. Waaw, te dañuy bind tamit benn téere boo xam ne da leen di jàngal loolu, boole kook li ñuy tàggat, yónnee leen ko ci seeni jumaa, ñoom it ñuy continuer di ko jàngal, di ko jàngale. Loolu it liggéey la bu ñu def ci biir koor gi. Waaw, mu ànd ak ndogu yi. Maanaam ni ñuy dogale nit ñi daal, lu mat 1000 nit, 4000 di fa daje, noonu la ñuy liggéeyee ci xam-xam it ci biir koor gi. Kon lii ci meññeti waxtaani koor gi la bàyyi ko. Bii mooy ñaareelu téere bi. Indiloon nañ la benn bu njëkk ba, waaye bii mooy ñaareel bi nga xam ne génne nañ ko. Ñu indil la ci nag sa kii mu toll ci 200 téere lañ la indil ngir waaw, li ci des a ngi fii nii. Waaw, mooy bii. Waaw, 200 téere lañ la ci indil.
Kees yaa ngi ci bunt bi.
Waaw.
Waaw, tubarkalla moom day fekk taxawaay bi moom ba mu agsiwul fii, sama yaakaar réyoon na ci lool, sama xel gënoon na cee dal itam, te boobu agsiwul fii. Rawatina kon nag bi mu ñëwee agsi fii, Dëgg Yàlla, fa tabaarakallaa, moom taxawaay bi mosuma dañ di ko umpale te di ko naw lool. Di ci sant rek, di ci sant suñu borom bu baax. Mosu woon ak sëriñ bi, di sant sëriñ bi suñu lépp te Yàlla, ndax loolu lépp pàggu teefa moom. Fàggu lu mu bëgg lépp fàggu na ko digg ma boromam. Te borom bi woon déggoo na ci boromam. Kon boromam fi nekkal. Kon lii, alhamdulilah, liggéey bu rëy la. Tawfeex ju rëy la it ci yéen. Waaw, ndax tabaarkalla, lii xam-xam bi ngeen boole ko jëf, jëmale ko lépp ci bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Loolu fa tabaarakallaahu, ndimbal, tawfeex ju ànd xaas rek la. Tawfeex ju ànd xaas rek la. Jërë ngeen jëf. Moom daal, sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bu rëy la boo xam ne, ala kulli xaal, liggéeyam yaatu na lool. Waaye nag ala kulli xaal lii moo jiitu, xam-xam moo jiitu, xam-xam moo jiitu. Kon nag fa tabaarakallaahu, noo ngi ci gën a sant rek, gën a sant rek, gën a am xel mu dal. Waaw, ndax lu ñu doon xalaat ci xam-xam bi itam, ndax xam-xam bi rek moo doon suñu yéene, suñu yitte joo xam ne mu sañoon rek, dana xóot lool te yaatu. Waaw, ndax liggéey sëñ bi moo demee noonu. Liggéey Yàlla bu sell la. Diggante charia, diggante charia ak xaqiqa ak mawaahib yi nga xam ne Yàlla defal na ko coobareem. Loolu bu fekkente ne taxawaay bu mel nii am na ci liggéey bi, kon dafay daal xel mën na ci am xel mu dal. Suñu yéene rëy na ci lool, waaye suñu xel dal na ci. Jërë ngeen jëf. Kenn te loolu kenn jiituwu leen ci. Kenn jiituwu leen ci. Moom leen nawee yàgg na lool, ndax yitte ji rek mooy li jafe. Ndax lu mu mën a doon rek, fu mu àgg rek yitte ko fa àggale. Te xam naa yitte ji fa tabaarakallaahu, mat na sëkk. Yitte ji dara desu ci. Xanaa ñu doon gën leen a ñaan suñu borom, muy borom lépp, di borom kattan. De Yàlla wéral leen te kattan leen. Te gën leen a dolli seen tawfeex Sëñ Tuubaa ji ngeen am. Ba liggéey, seen liggéey bi ngeen gën koo mën. Mu gën a mu yokk di wi, te na mu gën a leere, na mu gën a amee njëriñ ci bokki taalibe yëpp, mboolem ci bokki jullit yëpp. Jërë ngeen jëf.
La 29 fan ci weer wi lañ ko war a gaaral, maanaam tisaare guñ ko, dañ la ko indil ba noppi. 29 nag lañ ko war a gaaral ngir leeral li ci nekk, doog koo tisaare ci borom xam-xam yi ak ñi ko yittewoo, incha Allah. Waaw.
Am na yónnee toll. Xam ne dama ko bëgg a yëre lépp. Jot gi mayetu, jot gi mayetu, jot gi mayetu. Loolu rek moo ci metti. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin. Ñi ko mën a jëriñoo, yéene naa leen ko lool. Ci sama bopp rek laa ko yéene. Incha Allah, téere yi daañu ko tasaare.
Nekk fi tal ko nekkal ñëpp, kenn ku ne na fetti laxasaayam. Moom it ci des bind. Am bind ci yow mbind mu rafet.